Salaamaaleykum Serigne Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la dalal tey ci sunu People TV. Ñëwoon pour waxtaanee mbirum ñaan Yàlla, mbirum xam-xam, mbirum ubbeeku, ndax dégg nañu ne macha Allah Yàlla daf la ci may. Moo tax tey ñu seet si la fii ci sa kër fii ci gàddaay, nga mun ñoo baaxee li nga xamante ne moom moo di mbirum ñaan Yàlla ak mbirum ubbeeku. Ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu téléspectateur Sunu People yëpp.
Sunu
Di leen nuyu DJ. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tal ak kàddu yu kawe yi nga xam ne bu ñu waxee dina jëriñ jaam Yàlla yi, bu ñu jëflante ak ñoom te mu jëriñ leen. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Serigne Ibrahima, Yàlla daf la may ci wàllum ñaan, may la ci wàllum ubbeeku, wàllum bayre, wàllum jaaro. Rawatina jaaro bi nag bokk na ci li nga xamante ne moo gën a jaaxal àdduna, jaaxal Sénégal, ndax fépp lañ may woo naan ma Serigne Ibrahima jaaroom bi ku ko mos di nga xam ne lépp dëgg la. Moo tax tey ma ne bëggoon naa ñu waxtaan ci jaaro bi, waaye itam bëggoon naa tam ñu waxtaan ci mbirum sëriñ si nga xamante ne ñu ngi yàq seen liggéey bi te munuñu te waroon ñëw ci yéen ngeen teg leen ci yoon.
Alhamdulilah DJ, ñi ngi am mbégte ak kontaan bu baax si question bi. Liggéey moom bu fekkee ne tegee na ci yoon, ala kulli haal jamono bu nekk ay nit ñoo lay wax ne diw ba ma demee ci moom lam ma jox jëriñ na ma. Bu fekkee ne tamit tegeewut ci yoon tamit, nit ñi moom ñàkkuñ fayda. Waaw, buñ gisul dañu taxaw ne kat man gisuma dara. Ñun nag Yàlla daf ñu dimbale, defal ñu sutura. Lii nga xam ne dañ ciy yëngatu, lépp luñ ci xamul rek xamuñ ko ci. Lépp luñ ci mënut tamit duñ ci nekk di ci insister, di ci jëflante ak nit ki pour di ko tardel, déedéet. Automatiquement dañ lay wax li nga xamante ne moo nekk ci ñun. Loolu nit ñëpp xam nañ ko ci man. Wàll wi nga xamante ne mooy jaaro yi nga xamante ne ma koy joxe, mooy jaaro yi nii. Moo nekk nii. Moo nekk nii. Jaaro yi damay wax toujours ne ba ma ko commencé ak joxe ak léegi yàgg na. Li ma ciy wax démb moom laa ciy waxaat tey. Mooy jaaro yi nii, képp ku nga xamante ni yëkkati naa ko ma jox la ko. Moo nekk nii. Ma jox la ko ren ba déwén gisu la benn yokkute si say mbir. Dama la wax ne la ñëwal nga delloo ma jaaro bi ma la jox, ma joxaat la sa xaalis.
Waa fit boobu nga am ba tey nga mën a joxe garantie boobu. Ba kenn musuma dégg kenn ku ne sëriñ bi la moo waxoon gisuma ko, delloo naa ko jaaro bi.
Doo ko dégg nag, incha allahu rabbi, ba ilaa yawmi diin doo ko dégg. Parce que benn liggéey bi mu ciy liggéey, liggéey bi mu ci ayib la, te itam lu wér la. Gannaaw lu wér loolu tamit dañ ci am ndigal. Gis nga, damay wax toujours ne sëriñ si nga xamante ne dañoo nekk ci internet bi wala sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk biir Sénégal fi te amul ndigal, nañ jéem a dem ñu wuti ji ndigal buñ bëggee soxlaay nit ñi dexe fa soob Yàlla. Buñ bëggee di ñaan ci soxla yi, buñ bëggee di jox nit ñi dara mu leen di jëriñ, nañ fex ñu am ndigal. Ñun Yàlla def ñu dimbali ñu am ndigal. Dañoo am itam lu wér toog ci ba képp ku nga xamante ñi ngi jëflante ak yow ci wàllu wi, billaahi wallaahi tallaahi di nga ci teg sa bët.
Te Jaaro bi dafa mel ni sax waa bitim réew ñoo ko gën a yittewoo ko waa Sénégal.
loolu amul lu ma ciy tiit sax.
Lan moo waral loolu?
Jaaro bi moom adduna bi, damay wax ne adduna bi sax ñoo ko yittewoo. Ñi ki may tëggal jaaro mu may dégg, li ma ci tëggal kenn xamul nu mu toll. Te ñi ma ci jox tamit kenn du ñëw na ma li ma jox baaxut. Billaahi wallaahi tallaahi. Képp ku nga xamante ne jox naa la man sama jaaro, ma jox la ko, gisu la benn yokkute, nga gis at arrière si say mbir, gisoo benn avancement say mbir, ma ne la ñëwal nga delluwaat ma sama jaaro, ma jox la sa xaalis. Loolu koy dafa doy. Parce que gëm-gëm bi ma ci am mooy du ma ko jox nit ba pare mu dellu gannaaw.
Loolu de maa
Du ma ko jox nit mu de ay maasam raw ko. Képp ku ma ko jox da nga raw say maas. Loolu amul dem ñëw. Képp ku ma ko jox pexe ak nu mu mënti toll di nga ci mucc. Waaw.
Jaaro bi ci la lañ ci mën a sukkandiku li nga xamante mën na ko defal nit ba tey fépp foo dem dañuy waxtaanee jaaro Serigne Ibrahima bi.
Jaaro bi day dox ci mbir yi ma lay wax. Ñaar yi da ciy dox, te ñaar yi nii moom la ndaw liy wut, moom la gën a yittewoo. Mooy lu koy ubbi ak lu koy aar. Gis nga gàllankoor yi buñ dañee ci ñun rek ubbeeku am. Te ñaar yi nii jaaro bi ci loolu lay dox. Jaaro bi ak téere bii nii, gis nga téere bii nii tamit. Téere bii moom li may wax ci jaaro bi moom lay wax ci téere bii. Téere bii képp ku nga xam ne jox naa la ko, nga sol ko si sa baat mu wàcc sa biir yére. Billaahi wallahi tallaahi di nga raw say maas, te itam di nga ubbeeku lépp lu nga xam ne yaa ngi ciy yëngatu, di nga dama dama dem ba nit ñi dañ naan waa kii moom fi muy jëlee alal, wala kii moom nit ñi ni ñu ñëwee ci moom nu mu demee. Te garantie bi may joxee ci jaaro bi, garantie boobu noonu moom lay def ci moom. Bëri na jigéen ñi koy laajte. Jigéen fekkee ne jigéen la, moom téere ndigg lañ ko koy defal. Waaye bii sëy da koy tekki.
Maanaam muy jëflanteeg borom këram da koy
Du ma ko jox nit da koy tekki. Te du ma ko jox nit mukk mu dellu gannaaw. Yves, gis nga gàllaaj yi may joxe. Barke alquraan karim, amul lu ma ciy tiit, amul lu ma ciy ragal. Parce que dama xam li may joxe, da man dama xam man may kan.
Dama xam man maay kan ci wàllu wi ni ma nekk. Dama xam samay waajur niñ ci meloon. Dama xam tamit ki ma yar ni mu ci meloon. Ndigal li ma ci am, dama gëm ne ndigal 100% laa ci am. Amul lu ma ci arrière. Te amul ku may jëflante tamit nga dellu gannaaw. Muy ci wàllu ñaan, muy ci lu mu ci mëntu doon. Donte Yàlla def na sa soxla bi toog suñu nopp. Li ñu si war danañ ko ci def. Te buñ ci defee liñ ci war, insha Allahu rabbi, Yàlla dina jox si càkkutéef. Li may wax rek mooy sëriñ si nañ def lu leen war. Te bàyyi mbal mbal ji, cool yi, yenn détails yi di dugg ci yenn détails yu nga xam ne doo comprendre.
D'accord.
Am na ñu xam ne amul sens.
Balaa ñu ñëw ci mbirum sëriñ si, ndax gis nañu seen liggéey bi fu mu nekk nii moom am na ak yàqute. Donte du ñëpp, parce que yow moom, macha Allah, man dalal naa la ci télé bi. Waaye ba ma ubbee téléphone bi, ay réaction positive dong laa ci dégg. Donc tey moo tax may amaat fit ñëw seet si la fii ci Gàddaay. Tey mbirum jaaro bi ba tey, parce que jaaro bi man daf maa yéem. Ndax da nga ko annoncé ci télé bi. Defe naa jour boobu moom nelawoo ci guddi gi. Te gëm naa ne ñi nga xamante ne jëflante nañoo ak yow yëpp ci wàllum jaaro, amul kenn man ku ma ci woo ne ma sa waajur bu waxoon du dëgg. Te léeg-léeg ma dalal sëriñ ci télé bi, nit woo ma ne ma la mu waxoon télé bi ak moo ko woowee la mu wax bokkul.
Yves, man damay lancer défi. Képp ku nga xamante ne mos naa jëflante ak yow ma wor la, génnal ci internet bi nga wax ko. Képp ku nga xamante ne mos naa jëflante ak yow te jotoo sa càkkutéef, génnal nga wax ne Ibrahima Gaye li ma defaloon gisuma ko. Képp ku nga xamante ne jëflante naa ak yow nga yëkkate sa xaalis jox ma di ma woo mënoo maa jot, génnal ci internet bi nga wax ko. Man nëbbatuwuma, làqatuwuma. Fii ma dëkk ci Géejawaay Gàddaay, def naa fa 6 ans, 7 ans. Fi ma dëkk ci Saloum Payama laa dëkk, commune de Médina Sabax, département Nioro, ñëpp xam nañ ko. Serigne Jim Ndiaye moo ma yar. Yaa ngi dégg? Man nekk taalibeem, yaroo ci ronam. Kon man mënumaa nëbbatu. Man mënumaa nëbbatu. Te du ma wor nit mukk, du ma wor nit mukk, du ma wax ak nit lu nga xamante ni ëllëg damay daje ak moom di sëgg. Déedéet, du ma ko def parce que yaruñ ma ci loolu. Ci fulla lañ ma yar, ci fayda lañ ma yar, ci dimbalante ak nit ñi ci seen soxla yi, parce que sëriñ bi daf ma daa wax mu ne ma bépp soxla bu nga xam ne ni nit ñëw na wax la ko, bu fekkee ne lu ñuy laaj Yàlla, laaj ko Yàlla, Yàlla dana la jox ci càkkutéef. Bu fekkee ne lu jëm ci cadre faj ak yenn détails yi, lépp lu nga xamante ne mënuloo ko ci, amuloo ci gëstu, amuloo ci gëstu, bul ci dugg. Bul jëflante ak nit ci lu nga xamante ni ëllëg da ngay sëgg. Loo man defal, loo mënut bàyyil. Lii soo si nekkee, incha Allah, te di jubal di sellal, fi nga bëggee gën a fegg. Te alhamdulilahi rabbil alamin, lañ ñu dénkoon démb ak tey ñu ngi ci. Ba suba tamit ñu ngi ci.
Kon nag Serigne Ibrahima Gaye, xam naa ne numéro bi moom su ko gars yi gisee léegi nii daañu commencé woote, ndax li nga wax ci mbirum jaaro bi am na solo. Waaye bëgg naa tam ñu dem ci beneen mbir. Wax nga mbirum ubbeeku, jaaro bi li mu mën a indil, ndax ndaw ñi fu mu nekk nii, loolu dong la ñu soxla. Waaye bi ci gën a doy waar nag mooy seen liggéey bi commencé naa yàqu ci yenn sëriñ si.
DJ, damay wax ne liggéey bi du yàqu, waaye sëriñ si nga xamante ñooy def naka su dul noonu, ñoom la seen activité di taxaw. Gis nga nit ñi kenn moomul leen. Képp ku nga xam ne yaa ngi jëflante ak nit ñi di leen nax, yaa ngi jàpp ne nit ñi nga koy def, ñi lay jox seen xaalis ngay tëdd di nelaw, buñ la woowee téléphone duñ la jot. Maa ngi lay wax ne la boo yaakaaree ne ñoom nga koy def, dafoo leen ko, sa bopp nga koy def. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi jaaxaan di saw, nga yaakaar ne nit ki ngay tooyal, tooyaloo kenn, sa bopp ngay tooyal, te lu waay ren sa loxo lay necc. Gisoon nañ fi démb ay sëriñ yu xam ne fii lañ génn di fen feni tooy xat alamu, léegi déggati nga leen. Léegi lan lañ mën a amati? Seen moromi sëriñ, seen moromi sëriñ la ñuy dem di leen ñaanatu 10 000 francs yi ñu def essence, wala ay problème location. Léegi nag bu fekkee ne bëgg nga yegg fa nga soxla, nit ñi bu leen wor, bul nangoo nekk jaam. Na nga fexe nga nekk kilifa. Da nga fexe nga nekk ku am personnalité. Yaakaar gi nit ki am ci yow ba ñëw ci yow, fexeel nga dimbalante ak moom ci yaakaaram googu noonu ba mu jot càkkutéefam. Waaye nag nit ki yónnee la donte benn euro la, Europe ni méttee, seddaay bi, dang-dang ji, policiers yi, gendarme yi sonnal leen, ñu kirti kirti dajale ba dajale benn 100 euro, yaa ngi dégg, ne la jox la ko, nga bloqué leen.
Man bëgg naa ñu def taxaw seetlu foofu ci ñu nekk bitim réew, ndax ñoom léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe ci seen diggante ak sëriñ si. Ndax léeg nit woo ma dama gis naa benn sëriñ bu nekk Sénégal, dama ko yónnee woon sama xaalis pour mu seetal ma, waaye dootuma ko jot parce que daf ma def mode avion ba mënatuma ko jot ci téléphone am. Lan moo waral loolu?
Xam nga lu waral loolu? Mooy benn, sëriñ si mënuñoo seet. Ñi wooye ay seen bopp ay sëriñ mënuñoo seet. Mën nañoo fen. Ay tappalekat lañ. Moo tax ku leen yónnee seen xaalis du ku leen yónnee xaalis doo leen jot. Te damay wax ne gis nga internet bi ñu nekk, dañoo nekk ci jamono internet. Bëri na nag ñuy jóg di classe sëriñ si nekk ci internet bi. Gis nga bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci tool bi di yàq, il faut mu am tamit ñu nga xam ne ci tool bi lañ bokk jóg di defar. Fekkee am na ñu nekk ci internet bi di fen di tappale, il faut mu am ñu nga xam ne dañuy jóg pour yee nit ñi, pour dimbalante ak seen mbokk yi, pour dimbalante ak seen am di jàmm yi, pour dimbalante ak seen frères yi, seen sœurs yi, pour ñu mën a yeewu.
Nit ñi nañ yeewu. Parce que gis nga nit ñi fekkee ne yeewuñ, li leen dal ñoo ko teg seen bopp. Parce que tey da ngay gis ku génn ci internet bi fen feni tooy xet, di woote ne ministre bi maa ko fal, di woote ne président maa ko fal, ci bu yoon ndaw yi nga xamante ni njub nekkul ci ñoom, ragal Yàlla nekkul ci ñoom, amul lenn lu nga xamante ni mu ngi ci ñoom lu tappale ak di naxante, di dugg ci détail yu nga xam doo comprendre. Léegi mu lay taxaw di la wax lenn yi nga koy gëm. Seet sax, seet da ngay gis ko xam ne seet rek 100 euros la koy defee. Kooku nu mu lay dimbalee ci ñaan?
Est-ce que loolu jaadu na?
Kooku nan la lay dimbalee ci ñaan? Il faut ñuy dimbalante ak nit ñi ci seen soxla yi, ndax Yàlla mën a wàcce yërmande ci ñun, aajo yi man di faju. Mais bu fekkee ne nit ki da nga ko bëgg ñëw di ko jël di ko teg ci programme, sa jubluwaay ci moom du dara lu dul lekk ci moom alal. Billahi wallahi tallahi, alal jooju ngay lekk da ngay am ci moom, waaye doo am moom ci moom résultat mukk, doo ko am ci moom. Man fii gis naa internet bi, gis naa fi ay sëriñ su nga xam ne, billahi wallahi tallahi, ay ndimbalaakoon lañ. Boo demee seen kër, ay nit ñoo fay ran ñu leen di dimbale ci dépense.
Dañ leen dimbali ci dépense.
Ñuy dimbale ay nit ci dépense. Gis naa ko. Te sëriñ soo ñu ngi ci internet bi. Gis naa ay sëriñ su nga xam ne nit dafa leen di woo téléphone ne leen sëñ bi dama soxla nangam nangam, ñu dimbale ko. Gis naa sëriñ su nga xamante ni tey da nga nit dafa leen di woo ne la sëriñ bi dama soxla nangam. Sëriñ bi ne ko jox ma nangam, mu ne ko aw ma nangam, nangam laa am, mu ne ko jox ma ko. Heure boo gisee li ñu defar nga doog a mottali. Man loolu laa gëm ni mooy jóg pour dimbale ak nit ki. Waaye nag laaj leen, laaj nit ki benn 500 000 wala benn 1 million ne ko soo ko amul du ma la ñaanal. Doo wax ak moom wax ju neex te kooku imagine ñaata nit la romb ci internet.
Wallaay dëgg la.
Ñaata sëriñ la xam avant mu lay xam. Léegi nag yow kooku noonu parewu la pour dimbalante ak moom, am na gàllankoor. Waaye léegi yow gàllankoor boobu fexeel mu dëñ. Te maa ngi wax nit ñi ne leen gis nga képp ku xam yaa ngi jëflante ak nit mu am jafe-jafe, nga dawal yërmande seen diggante, nga téye si kurus ñaanal ko Yàlla ba aajoom faju. Billahi wala taala, nit ñi gore la, nit ñu baax lañ.
Man
Parce que man xam naa ko, xam naa ne nit ñi gore nañ, nit ñi baax nañ. Te itam sëriñ dafa war a ñeme kurus. Gis nga kurus, dem jënd kurus gu seer wala jënd kurus gu rafet amul njëriñ, da ngay fanaan ci der bi di ñaanal Yàlla jaami Yàlla yi seen soxla yi, ndax seen xaajo yi man di faju. Gis nga lii bu fekkee nekkul ci gàcce ak saaga ndey rek lañu dëkkee. Gàcce ak saaga ndey, gàcce ak saaga ndey. Te itam wax dëgg Yàlla war nañu moytu kenn ku si nekk jamono bu nekk ñuy génn di saaga sa ndey wala di la wax lu nga xam ne say mbokk duñ nelaw, say mbokk seen xel du dal si dara. Gor gu nekk war naa moytu loolu, nañ moytu loolu. Lii dafa simple. Nit ki dafa ñëw ñaan loola Yàlla, teel sa kurus ñaanal ko Yàlla, jeex na. Point.
Est-ce que bëriwu ci léegi ay comédiens yoo xamante ne dañu am tur rek, ñoom seen yoon nekku ci, mais na leen nit ñi xam?
Gis nga ba ma koy wax 2 at 3 at si gannaaw ne sëriñ si nañ bàyyi comédie bi. Nit ñi xaaruñ leen ci loolu, nit ñi xaaruñ leen ci comédie, nit ñi xaaruñ leen ci wax ju rëy, nit ñi xaaruñ leen ci yenn détails yi. Gis nga da nga gis benn sëriñ ñu dugal benn vidéo am rek, vidéo bi ne bët bëri vue. Gis nga nit ñi amuñ intérêt ci li muy wax. Mais yenn comédie yi nga xam te mu ngi koy dugal ci ay communication am, nit ñi ci loolu la ñu soxla pour defar seen nafsiya. Sëriñ warul la xaar ci defar seen nafsiya. Sëriñ li ñu la war a xaar mooy nga nekk nit ku nga xamante ni maanaam dimbalaa koon ngay doon. Bu fekkee da ngay defar nafsiya sax, waaye doo ko defar ci comédie, da ngay fekk bakkan bu yàqu nga defar ko. Sëriñ ci loolu lañ koy xaar. Waaye du nekk ci internet bi rek di wax wax yi nga xam ni ku lay gis rek day ree. Yaa ngi dégg? Bu sa vidéo yi teg dugg rek, gars yi njëkkalante nañ dam seetaan ji ko. Te loolu vidéo yooyu noonu bari rendement la am.
Amul njëriñ.
Te waxulal nit ñi lu nga xam ne dina dugg seen bopp yi. Nañ wax, nañ fexe di wax nit ñi lu yenu maanaa. Te bàyyi caaxaan yi. Ay ndaw lañ, nañ góorgóorlu ci xam-xam.
Nañu bàyyi
Ay ndaw lañ, nañ góorgóorlu ci njub. Ay ndaw lañ, nañ góorgóorlu ci ragal Yàlla ndax ñu mën a am maanaam fi kii fait carrière bu rafet. Mais su dul lii, si yalwaan la ñu mujj jee.
Macha Allah.
Waaw.
Kilifa yi bëri na ñuy woote di wax Serigne Ibrahima Gaye, macha Allah, lu mu la wax dëgg la. Bu fekkee da nga koo sant ñaan Yàlla, bu ko mënul danaan la lii mënuma ko, waaye lii mën naa ko. Loolu bokk na tam ci li tax tey ñu jox la cër, rawatina kilifa yi nekk ci dëkk bi. Waaye ma bëggoon ñu dellu soit ci jaaro bi, ñu jeexalee ko secret jaaro bi. Lan mooy secret bi dëgg-dëgg? Parce que jaaro bi daal, ñi ma koy laaj bëri na.
Yves, gis nga man, ñi ma xam ñëpp kenn yebut ma. Parce que benn, du ma dugg ci lu ma mënut, du ma dugg ci lu ma xamut. Gàllaay yi nga xamante ni nit ñi xamee nañ ma ba ma koy joxe, muy jaaro bii nga xam ne wax nga naa ci ñëwaat, nga xam ne damay bamtuwaat di ko bamtuwaat jamono bu nekk, du ma ko jox nit mukk mu dellu gannaaw. Na nga nekk nit ku gën a xeebu ci famille, fexeel ñu jox la ko nga xool. Billaahi wallahi tallaahi, a waxtu yi bu fekkee dee gi bàyyi na ma fi, boo gisul lu ma la wax, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Macha Allah.
Gis nga téere bii tamit, téere bii, billaahi wallahi tallaahi, képp ku nga xamante ni jox naa la ko ren ba déwén gisu la benn yokkute ci say biir. Bu ñu fi dee gi bàyyee, ñëwal ma delloo la sa xaalis.
Macha Allah.
Te xoolal, na nga nekk nit ku xam ne ku gën a néew doole ci famille bi nga.
Billaahi wallahi talaay, képp ku la xeeboon démb, suba dana la ñee.
Macha Allah.
Muy téere bi, muy jaaro bii nii. Gàllaaj yi nji nga ñaar yi, foyewu ma ko sax te kafewu ma ko. Parce que xam naa lu ci nekk, te ñi ma koy jox tamit xam naa fu ñu yegg.
Macha Allah.
Ñi am ngor, xam naa fu ñu yegg. Képp koo xam ne yeggulu ci fenn, ñëwaatal ci man. Daw ma, randuwuma, maa ngi fi.
Macha Allah.
Waaw.
Yaa ngi fii Cité Gàddaay.
Maa ngi fi. Kenn ku ci nekk bi ma la ko joxee, lépp lu ma la ci moytu moytu ko rek nga xool. Kenn du la tere nga fa nga soxla, incha Allah.
Macha Allah. Kon nag ñu bàyyi la nga jeexal, joxe waale numéro pour ñi nga xamante ne xëy na mu ñëw liir, ñu déggaale numéro bi.
Li may tàggatoo, di leen gërëm, di gërëm sa teewaay ci kër gi. Di nuyu sama xarit yi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla boole, di ci xaasal Cheikh Issa Ndiaye. Suma xarit la, suma doomi ndey la. Nekk nit ku baax, di dimbalante ak nit ñi te Yàlla tax. Numéro téléphone bi, benn numéro laa am. Boo ma ci woowee jot la ma, na nga fexe nga message ma WhatsApp. Incha Allahu rabbi, bu appel yi bëree ci téléphone bi du ma mën a kii, mais bu dee ne WhatsApp la, dinaa mën a tontu par benn par benn. 77 035 17 72. Ku ma ci woo man ngay jot. Aw ma secrétaire, aw ma bëkk néeg, aw ma dara. Ku ma jotut tamit, kanaa nga jot soxna si. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Gaye, moom lañ seet si woon tey fii ci Cité Gàddaay, muy borom xam-xam bu Yàlla baaxal, Sénégal nangul ko, waaye bitim réew nangul ko, rawatina kilifa yi. Kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous ci yeneen i waxtaan. Xam naa daañu dellu si waat ci yeneen i xam-xam, ndax tey daf ñoo mosal rek ci jaaro bi ak téere bi. Jërëjëf.